Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu leen di jaajëfal waaye di leen soññ tamit ba tey ci liggéeyu daara ji. Yàlla dogal na, alhamdulilah, menuisier métallique bi ñëw na ba xool lu jëm ci wàllu bunt ak frontière ak yi ci aju yépp. Waxtaan nañu ba mu defal ñu devis. Incha Allahu, xam naa ne dañ leen gaaral devis bi ci njëlbeenu semaine bi. Yaakaar naa itam nag ci semaine bi tamit daañu ci jublu ci wàllu dal bi ci kaw, incha Allah. Di leen fàttali numéro bi rek: 77 634 06 68. Su ko defee ñu ñëw ci sunu waxtaan, waaye li ñu koy ubbee mooy demuk Macky Sall ci Saloum. Vidéo bi gis ngeen ci vidéo bu gàtt, man loola doy na moos ci ma wax ci, ndax yaakaar naa ne du tey la fa mës a dem, jëkkul dem na fa, demati fa. Kon la fay xew moom defe naa ne duñu ump. Président bu génn nag dem ci région, loolu lu mën a ne la. Li may fàttali rek mooy am na lu ñuy jóge woon tamit, est-ce que loola sotti na? Loola defe naa ne population yooyu ñoo ma ko gën a xam, donte man it am na lu ma ci xam, ndax ay bind la, ay wax la, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Su fekkee ne am na ñamu fa fekk, ñoom la gën a concerné nag, donte lépp ci Sénégal la. Ñu seen waay joo xam ne ji moom ay feemam xam ngeen ko, miin ngeen ko, muy jël parole di ko def loolu ñuy wax chantage, maanaam di ko menacer naan ko fii du ngeen fi am dara su fekkee ne tëli bi tronçon bu gàtt boobu defaru leen ko. Mu mel na kon chantage bu demul fa mu war a dem la, ndax nag ki muy waxal moom yaakaar naa ne gaynde gu tax la, chantage moom du ko dégg, rawatina nag ci guddi yi nga xam ni mën ngaa wax ne ay semaine na ko fi dese. Kon kooku il n'a plus rien à perdre ci say chantage. Loolu nga xam ni moom lay def di ko jéem a chanteloo, tontu na ko ca tontu yoo xam ni yaakaar naa ni tontu ya itam waroon naa gën a safe noonu. Waru ko woon a wax ne ko bu ñu fi amul dara tant pis, noonu la ko xaw a waxee. Tant pis mooy amul problème. La ko waroon ne ko ndax yaa ma fiy may dara, loolu la ko waroon a wax, ndax yaa ma fiy may dara. Ndax moom yaakaar naa ne bu joxe woon tey ji parole wala boog kàddoom wala mu joxe ndigal, du bare ñu ko topp ci bum fi am dara. Yaakaar naa loolu magum jëmm nag dem ba yàgg ñu sañaxal la ci say waxi bopp ba nga tëj sa bopp, ngay jéggalu naan man de loo wax noonu la. Loolu lu jara moytu la ci mbooloo, ci kilifa goo xam ne gi dangaa jaboote. Nee na yoon wi buñ ko defarul fii ba décembre dana ko defar, loolu la wax. Kon defaral ko waa dëkk ba, defaral ko njabootam, defaral ko ay bokkam. Waaye man de duma ko gëm ni dana ko def, ndax jëf yaakaar naa ne njëriñ nga ciy jublu ci nit ñi, yërmande nga ci jublu ci nit ñi. Te gis naa mu posé ñaari acte yoo xam ni ku ko def man gëw ma ne da nga defati lenn luy amal nit njëriñ, ndax mi ngi ci réseaux sociaux yi, ñëpp gis nañ ko, bâche boo xam ne dañ koo defoon ci ëttub maamam wala ëttub baayam, ñu xëy bés mu am ñooñaa am ak ñooña problème, ñoo xam seeni problème am na ca lu siiw, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Ak lu mën a xew, ak lu mën a xew, bâche boo xam ne xaalis dong lay jar nga def ko ci sa ëttub baay wala sa ëttub maam, loo mën a joteeg ñoom daal loola moom xeet di ko. Te ay kàddoom it moom laa dégg ca vidéo ba, kay tontu it moom la tudd, wax it ne ay problème a tax. Kon loola ku ko def, loolu ñuy wax naan qui peut pas le moins ne peut pas le plus.
Ku mënta def lu tuuti, soo bëggee jànkonteeg lu bare, dana jaaxal nit ñi. Gis naa it jigéen joo xam ne ji mook ak njabootam gu jigéen ci biirub néeg lañ leen fekk, ay góor toog ca kaw di teggi ay tuile ci seen kaw, ci foo xam ne fii yow dëkke woo ko, yaakaar naa nit soxla woo ko fi saa si. Te dégg naa ginnaaw ba ay kàddu yu ñaaw yu ca jib, ci gémmiñam la jibe, mu jiiñ leen ay biir yu yàqu. Kon loolu ku ko def, soo nee da nga tabaxal nit ay tëli, dana ma jaaxal. Wax ji nag am na ci leneen it lu am solo, muy président nee na moom yëgul loola. Mën na koo bañ a yëg nag ci yëgin woowu, ci façon boobu. Waaye nag président dafa am ñu ko séq, ñoo xam ni ñi fa mu leen teg pour ñu koy xoolal, doon noppam, dooni bëtam, muy gouverneur, di préfet, service technique yi, direction bi. Loola jóge foofa dem ci direction yi nga xam ni loola ñoom loola concerné, bu dee ci wàllu tëli, dégg nga, service technique yi. Waaye ay politiciens nga ca biir dëkk ba, dëkk fa di jaar ca mbedd yooyee. Kon ñooñu yaakaar naa ne loolu su fa amee di jaaxle, di njàqare ci askan woowee, ba ñooñu ñu war leen koo fajal, su ko président yëgul, ñooña la ñuy wax kon. Ndax nag moom it tànkam bariwu fa, wax dëgg Yàlla. Waaye su fekkee ne nag da koo war a yëg, yëgu ko, mooy moom tegul kon ca place yooyee ñëm fa waroon a teg. Ndax ñooñu kon nekkaluñ ko fa, seen bopp lañ fa nekkal, nekkaluñ fa askan wi, seen bopp lañ fa nekkal. Ndax loolu moom moo ñoo war a doon ay bëtam, dooni noppam. Kon loolu kon ba tey am na ci faute, parce que moo fal ñoo xam ne ñi laaju leen ñoom ñu jox ko ay résultats. Kon kooku it fotam la. Waaye am na nag ñoo xam ne ñii ñoo ko waroon a dimbali ci loolu. Am nay conseillers itamit yoo xam ne ñoo ko wër, du jeex du xaaj, ñooña waxuñu ko dara. Kon la daloon Abdou Diouf mel na na dal nañ ko, dal na ko. Te tey lay soog a fés man ci sama bët ci kàddu googu. Abdou Diouf day dañ ko isolé woon moom ba nee na moom xamul woon ne mbuusum meew ak takkub café ñu ngi koy jënd ci dëkk bi juróomi dërëm, juróomi dërëm, dem ndékki ji. Malheureusement. Bu ko defee ñu ñëw ci suñu waxtaan, mbokk yi, muy wàllu réseaux sociaux yi ñu laante ci biir. Ndax nag wax dëgg Yàlla nag, nii nit ñi nekk ci réseaux sociaux yi ci Sénégal, rawatina ci YouTube ak TikTok, demul bay rafet, demul bay rafet, yiwul, méngoowul ak ngor, méngoowul ak lislaam. Tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo ko defaroon dey, yaakaar naa ne léeg-léeg bu ñu koy seetaan, rawatina TikToku Afrique ak TikToku Sénégal, seen xol dana jeex. Bu dul woon xëy na njëriñ ya cay génn jëm ci ñoom, ragal naa ne ba tey supprimer nañ ci Afrique, waaye rawatina Sénégal gi. Chinois yee, boo gisoon seen TikTok, suñu doom ya fa nekk xam nañu li ñuy wax. Am na ku ma ko ci mës a gaaral, wan ma ko. Danga naan loolu moom kon ñoom dañoo defar seen poson jox ñu ñuy naan, di ci jàpp, di ci sangu, di ci julli, di ci def li ñu bëgg lépp ci besoin ci suñuy soxla. Ñoom bu guux jotee, benn guux lañ cay guux. Ndax nag moom TikTok ak yeneen réseaux sociaux yi mën naa doon lu ne. Mu ne nag mën na kaa doon. Ndax day man ci sama bopp bii laa ko tàmbalee, bind naa ci bind loo xam ni yaakaar naa ne ba may am 20 at yu yées laa doon bind, di bind, di siiwal. Am na te journaux yoo xam ne ñi ngi ci Sénégal gi, am na yu fi des ba tey. Boo duggee ci tamit internet, samay bind nga fa. Ku ko tàppe ci YouTube Momar Ibn Sidaati, da nga ko gis. Kon yaakaar naa ni loolu ku ko def, bind ko lu toll noonu, mbind moomu demul fenn, daanaka nit ñi duñu liir. Su la Yàlla dimbalee ba nga daje ak YouTube, daje ak yeneen réseau yoo mën a jàllale say kàddu, mel na na kon loolu amal na la njëriñ. Kon benn bunt boobu laa ciy wax, muy buntu xéewal kon ci boroom xam-xam boo xam ni dangaa bëgg a liggéeyal sa boroom. Waaye nag di buntu nattu ci as gor suy bañ rus, di buntu texee di tamit ci jaahil bu mën a tooñ ak naafiq bu ñeme Yàlla. Buntu texee di la tamit ci saay-saay, buntu texe la ci saay-saay. Ndax ñooñu ñépp kenn ku ci ne li nga bëgg Danga ko fekk foofu ñu yombalalal ko fa. Danga ko fekk ñu yombalal la ko fa. Li tax muy nattu nag ci as gor mooy li ngay gis di ko dégg ci xeeti doyadi te fënati rek mënula tax yow doo ko gis. Gor su toog ci réseaux sociaux yi, rawatina réseaux sociaux yi li ci bokk ci Sénégal, sa bët bii du jóg ci di tegu ci loo bëggut a gis, sa nopp bi du tegu ci du romb loo bëggut a dégg, te loolu mënoo ko fenati ndax foofa fa nga war a dem pour xam li xew ci réew mi. Ba tey nattu la ci as gor soo xam ne si ab deram mën nañ ko faa ŋàññ, mën nañ faa ŋàññ ab deram. Ay saay-saaya nga fa tamit yoo xam ni xamuñu luy yar bay yaru, notion yar dong xamuñu ko bay yaru. Saaga seeni wayjur ba noppi, kon jombaleetuñu keneen ku dul seeni wayjur ay saaga. Kon loolu itam nattu la ci as gor. Nattu la itam ci gor nga nekk ñu nga tàbbi foo xam ni mënees na la faa tuumaal tuuma joo xam ne ji su xasee ba siiw, boroom xel yu gàtt ya ñoom gëm nañ ko ba noppi te dootul neex a raxas ba mu set. Buntub texee di la ci jaahil bu réew ak dof akum naafiq. Dof ak jaahil ak naafiq kenn du leen yombalal kàddu ci mbooloo, ndax dañuy kejaw, dañuy ràkkaaju, duñu yem mukk fañ leen yemloo. Ñetti ñooñu, ku réew du yem fuñ ko yemloo, ab dof waxaalewu ma ko, jaahil nag moom day wax ba musiba génn ba pare mu soog a rendre compte. Te nag réseaux sociaux yi, bu ñuy wax penc dëgg dëgg dëgg, bu ñuy wax mbooloo dëgg dëgg, ñoo gën a rëy ci mbooloo, gën a rëy ci penc. Naafeq nag moom su ko jumtuwaayu yàq yombee jege ko, moom yoonu safaraam day gën a yomb, day gën a yomb, parce que du jóg ci di wax loo xam ne lii dafay naqari suñu boroom, di fexe lu naqari suñu boroom. Su ko defee bés bu ne mi ngi fàkk yoonam jëm ci texee di gu gën a xóot, te bu dajeeg suñu boroom soo moytul dana fa fekk sànjeelu xamul fu muy yem. Kon mbokk yi, ku am mbokk mu dof wala mu réew wala muy jaahil bu wóor wala muy ab baadoolo, xam naa moos du neex a femm nag, du neex a femm de, ndax keroog nga koy jéem a conseiller, soo moytul yow nga dégg ca sax lu tax nga bëgg a xaru ji. Waaye nag ngay waslu àq ci lëxoor yi muy def ak a wax ci réseaux sociaux yi. Léeg-léeg na ngeen di woo seen doom yi, seen rakk yi, seen ñi nga tudd, ñi mën a jàpp seen xarit, seeni dëkkandoo, seeni jege ñaale. Su dee ñi ngi ci réseaux sociaux yi, ngeen fexe ba di leen laaye biir ci seenu façon yi waxin, waaye rawatina ca la ñuy wax ak nañ koy defee. Ndax nag am na responsabilité ci kanamu Yàlla boo xam ne bii su ëllëgee bu ngeen leen waxul la ngeen war a wax, donte yéen la ngeen wax duñu ko def, wax leen ak ñoom rek. Su ëllëgee tamit seeni làmmiñ buñ leen tëjee, maanaam wax a wax ba dugal seen bopp, su boobaa yow da nga mën ne ko man kat ay la yéwén, daan naa la wax nga moytu lii, daan naa la wax defeel nii, waaye déglu woowu ma woon. Kon nag tey ji yaa ko sombi, na nga ko naan. Bu ko defee nga ragg sa der ci kanamu Yàlla, ragg sa der ci kanamu askan wi nga xam ne xam nañ ne yow mbokkum dof nga am, mbokkum baadoola nga am, mbokkum ku réew nga am. Su ëllëgee ku koy tudd kenn du la tudd yow, kenn du la tuddaale. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.